Asalaamaaleykum mbokk déglukat yi, dalee na jàmm ci xibaar ci aada ci rajo Sud FM. Yoriñ bi yor wàllu caada ak communication di Mbagnick Ndiaye dina amal ci talaata ji ca Grand Théâtre lancement wu jàngat bi nga xam ne def nañ ko ci secteur wu cinéma wu suñu réew, ak i tamit tëral bi ñuy tëral benn plan stratégique bu ñu nar a àppal ci 5 at ngir sukkali cinéma ak li jëm ci wàllu audiovisuel. Bu 10 waxtu jotee la ndaje boobule di am. Cabinet de consultance bi nga xam ne moo def jàngat boobule dina fësal tamit benn rapport d'orientation boo xam ne tamit dinañ ko waxtaane. Ñu des ba tey ci wàllu cinéma. Di ci diiru 3 fan, jëwriñ bi yor wàllu caada ak francophonie bu Côte d'Ivoire moom nag daje naa ñi yëngu ci wàllu cinéma nekk si suñu réew, ndax moom nag nee na dafa ñëw, dafa bëgg Côte d'Ivoire roy ci modèle production ak jéego yi nga xam ne Sénégal ñu ngi koy def ngir nag gën a taxawalaat seen cinéma. Mu nekk nag visite boo xam ne directeur cinématographie bu Sénégal mu ngi koy rafetlu. Hugues Diaz jàpp ne nag ndam lu rëy la pour cinéma sénégalais.
Fii bu ñu toogee entre Sénégalais, dañu ne ah, deful dara, cinéma doxul, cinéma doxul. Mais loolu lu ñu def ci 3 fan ci visite ministre de la culture ak yore francophonie ci wàllum Côte d'Ivoire, jàngat bu mag a mag la jox suñu professionnels yi, parce que dafa ne dama ñëw xool li ngeen di def, parce que ci wàllum li ngeen di yóbbu cinéma yi ci askan wi, gis nañu am na ay effort yu Sénégal di def ci man sama dëkk amu ko. Mooy cinéma numérique ambulant lu muy def, waa Mobicité lu ñuy def, waa Africa Bokk, waa groupe Image et Vie, parce que ñoom dañuy dem ba ci askan, du ñu laajte dërëm, mais jël ay film di ko wone askan yu néew doole, ay quartier populaire, ngir askan yi mën a xool seen film ci ñaanuñu leen dërëm. Peut-être ay groupement, ay association, ay direction comme ñun ñoo leen di jàppale pour que ñu wone film yi. Mais loolu lu rëy la, ay dëkk yu bari amuñu ko. Donc Côte d'Ivoire dafa ñoo xool loolu, mais yemul ci foofu, dafa ne man tamit gis naa li ngeen def ci seen fonds de promotion. Ñoom tamit dañuy dugal ay koppar. Won na ko ay ci 3 at yi teg nañu ay benn milliard comme ñun, mais ñun benn at benn milliard, bon, bokkul. Mais dafa ñëw xool approche boobu, xool lu ñuy doxale ci wàllum FOPICA. C'est vrai, expérience bu bees la ci ñun, mais àdduna si yëpp ñu ngi ci rafetlu, parce que engagement chef de l'État, suñu président de la République mu ngi ci ak suñu ministre. Loolu moo gën a jaaxal yeneen réew yi. Donc ñu won ko naka lañ ko defee ci lu leer, nit yi na ñaata la ñu am. Loolu yëpp gis na ko ci loolu la fas yéene def aussi dëkkam. Donc loolu yëpp di ko rafetlu, di wane ne que ak Côte d'Ivoire ak Sénégal am na lu ñu war tabax ci wàllum cinéma, moo di suñu professionnel mën a def ay film ak seen naataango yu nekk Côte d'Ivoire, lu ñu wax accord de coproduction. Ci bu ñu yem foofu, ñun lu ñu bëgg moo di aussi film Sénégal yi di dem ci Côte d'Ivoire, film ivoirien yi di ñëw Sénégal. Am nañu bégteel di xool seen série ci télévision yi, ay Ma Famille ak yeneen yeneen, Toto et Dago. Maa ngi fàttaliku ba ñu nekkoon gën a ndaw di ko xool, nit yëpp bëgg ko. Donc loolu yëpp dina tax suñu diggante ak Côte d'Ivoire gën a ratax, parce que politique, intégration politique baax na, mais lu gën a am solo moo di intégration nit yi.
Hugues Diaz, cantax ngërëm ñeel na la. Ñu desandi ba tey ci wàllu cinéma, wax nag ci film bii di Timbuktu bu Abdourahmane Sissoko, nga xam ne nag ca César yi am na ci juróom-ñaari raaye. Moom nag mbiri mujj koo yéem. El Hadj Malick Ndiaye ak Metro News di ñu wax ci xew-xew bu mag boobu.
Juróom-ñaari neexal am ci juróom-ñett yi ñu tegoon. Tombouctou, chef d'œuvre Abdourahmane Sissoko nag moom daanaka moo gagné lépp fële nga xam moo nekk ci 40e édition bu César bi amoon fële nag nga xam moo nekk nag ca France. Kii doomu Mauritanie nag moom moo jël meilleur film, meilleur réalisateur ak tamit meilleur scénario. Nee na moom kontaan na trop bu baax a baax, xolam dafa sedd lool. Loolu wax taskatu xibaar yi. Moom sax da doon jéem a ut nag ay kàddu yi mu yëkkati ndax te mbégte gi nga xam ne rek moom moo nekkoon ci moom. Nee na kat moom gis na ne kat France dëkk bu am solo la, waaye tamit dëkk bu am richesse la. Li nga xam ne dafa waroon nekk nag ab documentaire, moom moo nekk nag ab succès boo xam ne ndam lu am solo loolu nag, ak tamit li nga xam ne moom moo nekk 750 000 entrées ci wàllu compteur bi. Film boobu nag nekk na loo xam ne lu am solo la. Nee na kat ñoom ñu ngi ko xalaatee rek ci koo xam ne kat benn couple boo xam ne dañu lapidé woon fële ca Normali, ak tamit mitital bi ñu doon mitital ñi nga xam ne nekk Touareg gi fële ca Tombouctou. Ki mu àndal ci liggéey bi nag di Kasental, ñoom kat nee nañ fi mu toll nii nag am na solo loo xam def nañ ko lool ci liggéey boobu noonu, ci dëkk boo xam ne kat daanaka jihadistes yi ñoo fa tegoon seen loxo, ba tax sax ñu ci bëri ci askan wi daal di dawoon dem seen yoon ngir rek mën a rëcci.
Ginnaaw bi ñu ko wanee mai dernier fële ca Cannes nag, moom dafa demoon waaye gañewul dara. Ñu jàpp ne kat fi mu toll nii Timbuktu moom dafa fayuwaat ci li nga xam ne rek moom mooy jury boobu noonu. Nee na kat moom Cannes xam nañu kat la fay xew, waaye nag moom dafa def kéemtulaay kàttanam ngir liggéey ngir mën a dellusiwaat. Biñ ko laajee nag lan mooy li nga xam moom moo gën a jàmp, ne liggéey rek moom moo am solo.
Ñu wax ci présentation livre mi ñu duppee De la vigne au baobab à Nguéniène, mu di nag téere boo xam ne ñu ngi ko amal ci lëkkaloo diggante dëkk bi di Bennwihr nekk ca France ak commune bu Nguéniène nekk ca Mbour. Livre bi nag di wax ci xaritoo diggante benn jànk bu Nguéniène ak beneen jànk bu Bennwihr. Ñu def ko nag pièce de théâtre. Lancement bi la ñu ngi ko amaloon ca Nguéniène. Pierre Claver Pouy.
Téere bi ñu duppee De la vigne au baobab, ñu ngi ko bind ginnaaw jokkalante bi am ci diggante dëkk bi di Bennwihr ca France ak commune bu Nguéniène. Projet bi door atum 2008 ba léegi ci partenariat bu am ci diggante dëkk bi di Bennwihr ak Nguéniène ngir daal sukkali lu jëm ci wàllu aada ak njàng. Ñi ko bind di ab artiste tubaab ak benn artiste sénégalais, te ñu traduire ko ci ñetti kàllaama: tubaab, alsacien, wolof ak séeréer. Koppar gi nga xamante ne nag dina jógee ci jaayub livre boobule, dinañ ko jébbal commune bu Nguéniène, rawatina centre de lecture ba nekk ci dëkk ba. Téere bi di nettali xaritoo bi am ci benn jigéen bu tudd Mosante dëkk ca Nguéniène ak beneen xale bu jigéen ba tudd Marion dëkk ca Bennwihr ca France. Seen xaritoo googule day wone rek booloo bi am diggante jigéen ñi, góor ñi, diggante communes yi, waaye tamit diggante réew yi, rawatina France ak Sénégal. Groupe théâtral bi nga xamante ne nag mooy Terre d'accueil jël li nga xamante ne moom la ñu bind ci livre bi, def ko pièce théâtre. Théâtre bi nag ñu won ko ñëpp ñi nga xamante ne ñëwoon nañ ci cérémonie présentation livre boobule.
Entouré de vignes, d'arbres fruitiers et de massifs forestiers. Pensant alors à sa belle savane, à ses baobabs aux formes extravagantes, gigantesques, qui donnaient aussi une allure de carnaval.
Li tax nag ñu def ko théâtre daal, dañoo bëgg daal ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir Sénégal mën a xam li nekk ci biir livre boobule. Am na lu ñuy waajal ci promotion livre boobule, maanaam daal jouer pièce théâtre boobule ci centre culturel yi nekk ci biir Sénégal yépp. Pierre Claver Pouy, Mbour, Sud FM.
Pierre Claver Pouy di tëj xibaar ca aada bu tey. Ñu koy sant di ko gërëm, di leen di sant yéen it, di leen gërëm ci déglu bi, di rafetlu seen onde Sud FM, seen rajo.